En tout cas que les Sénégalais dinañu dégg appel aux patriotes boobu nga xamante ni waxul ak benn parti, waxut ak benn groupement, waxul ak benn ONG, mais Sénégal ci boppam lay daal di waxal.
Waaw, muy lu am solo, ñu ñaax ñëpp rek comme kàddu yi nga xam ne moom président de la République daat na ko yëkkati, premier ministre tam daal di koy yëkkati, ñu daal di jëmbat garab rek, ndax am nekk na lu am solo ci li ñuy nooyeeg yi nga xam ne daf koy joxe ci oxygène. Mënuñu wax actualité te tey duñu wax itam ci journée bi nga xam ne moom mooy journée du nationale de l'arbre. Am benn altercation boo xam ne dox na ci diggante maire bu Kaolack ak préfet ba fa nekk, ba ñu yëkkatante ay kaddu. Ñu dégg nag kaddu goo xam ne dañ ko daan faral di ko dégg. Foog naa sénégalais bu ne, bu dul benn wala ñaar, mës nga koo dégg. Ba ñu gis sax nag ci mercredi yooyu nga xam ne police daf ko doon am ak population bi ngir gën a rattaxal seen diggante, ke leen jiite waxoon na ne sax yooyu terme nañu ko bàyyi di ko wax civil yi, ndax xam nga civil ak militaire bokkul. Li ngay wax ca camp ba ak ñun suñu jargon peut-être que ne bokkul. Mën na am ka nga jiite ci camp bi, boo ko nee circuler wala dégage, du am lu mu ko def. Waaye ab civil boo xam ne xamul ay termes militaire, boo ko waxee dégage, peut-être que ne dina am lenn loo xam ne di nga ko yee ci moom. Préfet ba nag moom moo ko daal di def, tax na itam mu daal di xam am ay kaddu yu jóge ci maire boobee di Serigne Mboup, ñëwaat ci préfet. Loolu itam foog naa ne war nañu ci mën a bàyyi xel.
Waaw, mu nekk lu ñu miin lool ñun sénégalais yi, rawatina ñun journalistes yi nga xamante ni dañu nekk sur le terrain souvent. Xam nga ci dara yow, lii sax question la boo xamante ni dama la ko waroon bàyyee, ndax xam naa ne du benn yoon, du ñaari yoon, du ñett ba fukk ak lu ci tepp dégg nga kàddu dégage. Waaye liñ ciy wax lu ndaw la. Gis nga force de défense et de sécurité yi, képp koo xamante ni am nañu parcelle de pouvoir, dafa am benn problème bu nekk ci ñoom. Mooy lan? Mooy zèle, excès de zèle. Maanaam jàpp nañu ni képp koo xamante ni yaa ngi ci réew mi, amaana ci njort li nga xam ne gis nañu ko, amaana ngëneel bu ñu am par rapport ak civil yi. Te pour man réew mi ñoom dañu leen jox pouvoir, jox leen possession, jox leen lépp loo xamante ni tey dafay diligenter seen liggéey ngir ñu mën ñoo sàmm, aar ñu, aar suñu kaaraange, aar suñuy biens et matériaux. Donc bu fekkee ni tey ñoom li ñuy cultiver mooy lan? Mooy benn relation conflictuelle avec les Sénégalais, il y a problème. Te nag Serigne Mboup, Ngoné Saliou, Serigne Mboup ce n'est pas n'importe qui. Même si man, pour man, kaddu la yoo xamante ne waruñ ko wax sax menn farimaar bi nga xam ne tekkiwul dara amaana ci askan wi, te muy dëgg quoi. Même pour ne pas parler de Serigne Mboup wala boog wax ci président Bassirou Diomaye wala keneen ak keneen, waxuma sax chef de quartier, mais gune gii nga xamante ni mu ngi fi dawal léegi léegi affaire am bi te muy def bruit tey, waruma jug rek ne ko yow mi def dégage wala boog fiche le camp wala boog yu ni mel, parce que bu dul dara da ngay jox cër ak ki nga xamante ni mooy nit ki. Te tey bu ñu demee sax ci li nga xam ne mooy loi ak règlement yi tënk suñu réew, mais Serigne Mboup moom mooy autorité bi nga xamante ni tey jii ni mairie boobee di bu Kaolack moom moo ko diriger. Donc politique yi nga xam ne war nañ ko fa def, moom mooy ki nga xam ne moo koy décider. Tey bu fekkee ne am nay mbir yu ñu war a def ci wàllum li nga xam ne mooy askanu Kaolack ak yu ni mel, moom mooy ki nga xamante ni tey jii ni moo war a kii, parce que askan wi ñoo ko fal. Nekkul koo xam ne dañu ko nommé. Moom moo dem campagne Kaolack waay ne leen bëgg naa jël askan wi, ñu jox ko askan wi, mu daal di koy téye di ko doxal. Maintenant nag bu ñu gisee préfet koo xamante ni tey jii ni autorité décentralisée la, en tout cas ñu jëlee ko ci nguur teg ko fa ngir mu surveiller wala boog représenter l'État du Sénégal, pour man la mu war a def mooy lan? Mooy fexe sekk jàmm ak salaam, ànd ak ki nga xam ne mooy l'autorité élue ngir ñu mën a liggéey askan wi. Mais bu fekkee ni ñoom la nga xamante ni la ñuy def en tout cas mooy peut-être wane seen doole wala seen suprématie, pour man y a problème. Te lii dafay doon loo xam ne rek dafay fësal coow li nga xam ne yàgg na fi am. Nañ ci jaar une bonne fois pour toutes, tëgg tàggataat ñi nga xam ne mooy force de défense et de sécurité yi, tàggataat ñi nga xamante ni en tout cas ñoo am boobu pouvoir ba mën a àgg fenn fi ak sénégalais yi, parce que li ñu bëgg suñu diggante ak ñoom mooy jàmm ak salaam. Waaye nag bu ñu demee ba ay dégage ak minable ak affaire yooyee nga xamante ni tàmm nañu ko lool ñun ñii, surtout ñi nga xamante ni ñooy daje ak ñoom si terrain bi, pour man mbir la boo xam ne war nañ ko tegee de côté. War nañu xoolaat beneen type de relation bu ñu sekk ak ñoom, beneen taxawaay boo xamante ni war nañ ko am envers ñun, parce que loolu mooy dëggantaan service bi nga xamante ni ñoom la ñu kii, parce que ñoom service public la ñu nekk, ah, nekkuñu service public privé. Nekkul mbir moo xamante ni dañ ciy liggéey ngir seen compte, mais ils travaillent pour le Sénégal et le Sénégal, c'est les Sénégalais. Donc dañoo war a respecter Sénégalais yi, dañoo war a jox cër Sénégalais yi, dañoo war a jël Sénégalais yi teg leen foo xamante ni teguñu ko fa kenn. Waaye bu fekkee ne nag c'est l'inverse, pour man c'est un problème boo xamante ni il faut que en tout cas ñu dem ci ay réflexions profondes, jéem a xool naka la ñuy indee ay coppite ci loolu.
Muy loo xam ne dañu koy ñaawlu fari, comme li ma ko waxee, ñaawloo ñu ko ndax Serigne Mboup lañ ko teg, waaye ay sénégalais yu bari yoo xam ne amuñu ko leen waxal, Te xamuñu itam fu ñuy waxee, xamuñu fu ñu koy jooyee. Naam, Serigne Mboup tey toll na foo xam ne peut-être que ne bu ñu ko defee dana def communiqué. Gis nañu association des maires, ñoom itam bind communiqué, daal di koy jàppale, di ko soutenir. Naka noonu itam honorable député Guy Marius Sagna, gis nga ko, moom itam bind na ab communiqué ngir daal di koy jàppale. Waaye pourtant loolu nga xam ne dund na ko, ñenn ci sénégalais yu bari ñi ngi dund lu mel noonu, ñi ngi dund lu ko gën a metti te amuñu fu ñu ko waxee, amuñu fu ñu ko jooyee. Donc dañu war a delloo si waat seen xel. Excès de zèle baaxu ci leen. Ça veut pas dire que ne da nga sol tenue que da nga supérieur à la personne bi nga xam ne yaa ngi koy contrôler, à la personne bi nga xam ne yaa ngi koy arrêté, wala personne bi nga xam ne da ngay wax ak moom. Gis nga, nit ku ne am na ni ngay waxee ak moom, la nga bëgg di nga ko am. Naam, bu ko naru woon def sax, ni ngay waxee ak moom ak cër bi nga koy jox moo tax moom mu koy def. Xam nga, circuler ak dégage moom dafa dem ba bokk ci loo xam ne xale yu gën a ndaw sax xam nañ ko.
Wallaahi.
Te xoolal, avant mbir mi di am sànq, maa ngi wax ak benn gendarme, mooy bi ki doon wax ëmb leen bu ñu jógee fi, ma ko naan chef, ñun duñu fi jógee. Maa ngi ko koy expliquer naan kan yéen am na yenn termes yoo xam ne da ngeen koy utiliser, boobu incident bi sax amagul. Mais loolu ñun nekkul waa ñu maa ngi ko koy wax ne ko loolu ñun mënuñu ko xam, nekkuñu ci camp yéen ci seen biir. Bu leen neexee ngeen waxante minable, bu leen neexee ngeen waxante ke, mais da ngay gis policier boo xam ne sax dafay wax ak nit koo xam ne civil la, ne ko minable, loo xam ne nekkul dëgg, nekkul yoon.
Du yoon de.
Sol tenue taxul nga sut ki nga xam ne da ngay wax ak moom.
Te muy dëgg.
Kon ñoom ñoo war a mën a xoolaat seen taxawaay. Muy takk der bi nga xam ne dafa taxaw pour contrôler nit, pour xool ndax am na ay këyitam ak yu nu mel. Parfois façon bi ñu lay arrêté, façon bi ñu la koy laajte ak façon bi ñu lay tontu sax, da ngay gis ne kii wax dëgg Yàlla joxu la cër. Xam nga, loolu rek dafa nekk déjà benn jafe-jafe. Kon tam citoyen bi boppam war na am benn comportement boo xam ne moom lay am ak takk der bi. Mais en retour takk der bi war na am comportement boo xam ne moom lay am ak citoyen bi.
Te muy dëgg.
Seen diggante musta neex. Yaa ngi koy gis ne sax léegi ñenn ñi ñi ngi commencé di jéem a rataxal diggante bi. Maa ngi la koy wax léegi, muy mercredi yi nga xam ne police daf ko initié woon ngir chaque mercredi rek ñu toog waxtaan ak askan wi. Moo xam fu ñu koy defee, mais loolu ñu ngi ko tàmbali.
Faaw mu wéy.
Faaw mu wéy, ndax mi ngi wéy sax. Mais est-ce que ni ñu koy defee, li tax ñu initié ko, est-ce que loolu am na impact ci ñi nga xam ne moom mooy nit yi? Tey en tant que préfet, man je trouve que ne am na benn comportement boo xam ne wax ko am ak autorité. Parce que quoi qu'on puisse dire, sëriñ bu autorité la. Mais keneen tam ki nga xam ne ab simple citoyen rek la, loolu daf koy dal fari te amul fu mu ko waxee, te amul kenn koo xam ne daf koy bindal communiqué. Te ñoom dañ naan ay agent assermenté la ñu. Képp koo xam ne sax yow tooñ na la, da ngay préféré bañ a dem, ndax dañ naan boo demee ñoom lu ñu wax la ñuy gëm, yow li nga wax kenn ko gëm. Kon il va falloir que ñu xoolaat bu baax a baax seen nekkin ak seen taxawaay ak askanu Sénégal.
Te xam nga ngoone, li ma gën a métti ci mbir mi, coow li li ko indi, benn groupement la boo xamante ni dañoo nekk à l'extérieur, amoon projet planter 30 arbres la ñu bëggoon planter côté benn quartier boo xamante ni moo nekk foofu. Nga xam ne mooy ca Kaolack. Bi ñu njëkkee contacter mairie bi, ñoom Serigne Mboup ak seen i service, en tout cas selon moom Serigne Mboup ci page officielle am, ñu daal di def ay enquête, parce que nag mënuñu ñëw rek liggéey ak nit koo xam ne dafa ñëw bëgg naa liggéey, bëgg naa investir, ainsi de suite. Ba ñu saytoo, ñu gis ni kat diw dafa nekk fële ci extérieur di wut koppar ci turu Kaolack. Te koppar googu xamuñu fu mu jóge, xamuñu fa muy dugg, xamuñu itam nan la toll. Mu ne ko.